Auzu billahi min aseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sayyidina Muhammadin ibn Abdallahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki lislaam, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm ak yiw, ci di ko ñaanal suñu bopp. Dellusiwaat nañ ànd ak yéen ci seen émission Laay Biir ak Sëriñ Xaadim Njaay Basmala Mbuur. Mbokk yi, maa ngi leen di ñaanal tawfiix ak taysiir ci barke alxuraan. Ñun amuñu lu dul alxuraan, gëmuñu lu dul alxuraan, te it yaakaaruñu lu dul alxuraan, te it tënku ci ndigalal Yàlla. Yàlla sunu boroom moo wax ci alxuraan ne wa nunazzilu min alxuraan waaye ma huwa sifaa. Mbokk mi, ma bëgg mu leer ci sa bopp de, Yàlla waxul ne dama wàcce alxuraan ngir saafara kese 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 kese. Ak lépp a tax mu wàcce alxuraan. Dafa ne wàcce naa alxuraan, waaye nag wàcce defaale naa ci biir alxuraan ji ma wàcce saafara. Saafara bi nag bépp jàngoro lay faj: jàngoroy tawati yaram, jàngoroy ñàkk, jàngoroy jaaxle, jàngoroy tiitaange, jàngoro bépp jàngoro la alxuraan di traité. Mbokk mi, ma bëgg laa indi la wenn yoon woo xam ne yow mi ko xam yemoo ak kee ko xamul, wallaahi yemu leen, ngeen yem mukk ci àddina. Ndaxte day yoon woo xam ne maa ngi tuub bu baax a baax a baax ci dugal gi may dugal yenn émission yi. Gis nga yoon wii may jàngale, wii may dugal, kilifa gu baax gi nga xam ne ci moom laa ko jële, da ko daan liggéey miraaran, ma ciy teg sama bët. Waaye dama daan wax ne ma duma ko liggéeyal xale. Daana ma wax sax ne duma ko liggéeyal ku nekk Sénégal. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma ah, duñ la jox lu ko jar. Wallaahi lii moo ma ko wax ay yooni yooni yoon. Mu ne ma duñ la jox lu ko jar. Mu ne ma te lii fetalu ñaari ngimiñ la, boo tiiree yépp ay dal, yépp ay demandoo. Mbokk mi, sekkar Yaasin la boo xam ne daanaa gis muy wut aw béy, daanaa gis muy wut am xar. Benn bis ma laaj ko ne ko waaw, lu tax nga wut, ngay wut xar tey, yenn saa yi nga wut béy? Mu ne waaw, bu dee feebar la bul wut béy, wutal xar. Waaye bu fekkee wërsëg la ak leneen am pal, mu ne wutal béy. Mu ne béy secret bi dafa yéeme, te béy ku ne xam na ni mu gaawee ci indi, ci mu gaawee ci mu koom. Ndax boo amoon benn béy bu seex, bala ngaa am 3 at danga am géttu béy. Lu doy waar la. Moo tax ma daan gis mu ko daan faje aajo yu bari. Loolu mooy surtout Yaasin. Dama daan gis, du gis gis na, waaye daf ma ko jox muy loo xam ne maa ngi ko téye sama loxol bopp. Waaye la ma waxoon tamit loola laa ciy wax. Li coole di bari bari bari, duma ko liggéeyal koo xam ne xamul li ma koy liggéeyal lan la. Ndax man mi koy liggéey xam naa ko, te moom mi ma ko bëgg a liggéeyal, su ma paree ma xam ne ma ko liggéeyal lan la. Waaye danaa ko joxe Fa lillahi alhamdu ku man. Gis nga yoon woowu, secret boobu, da ngay jënd aw béy. Soo jëndee aw béy, nga laabal ko ba mu laab, nga laabal béy ba mu laab, nga yeew béy wi ci digg kër gi, nga yeew béy wi ci digg kër gi, jël paaka bi nga koy lottale teg, jël ndox mi ngay raxasoo teg, nga dugg ci sa biir néeg, toog ci sa sijaada. Nga jàng Yaasin, nga ne: Yaasin wal quraanul hakim, innaka laminal mursalin ala siratil mustaqim, tansilul xasisu rahim li tunsira xawman maa unsira abahum fahum xaafiloon. Boo àggee ba ca, boo ñëwee ba tolloog wasallalnaaha lahum fa minha rakubuhum wa minha yakuluun, mbokk mi, nga taxaw foofa. Boo fa taxawee, nga baamtu wasallalnaaha lahum, nga baamtu ko 33 fois, muy limu jàlla, muy Yàlla. Boo noppee, nga baamtu yaa xayyu yaa xayoomu, yaa xayyu yaa xayoomu 174. 174 mooy am wàllu duniya. Su ko defee, mbokk mi, noonu ngay jóge, noonu ngay jóge fi nga nekk, nga dem lottal béy wi, nga lottal béy ba noppi. Soo lottalee béy ba noppi, nga def béy wi 14 saam, 14 saam, muy limu wahaabu. 14 saam, 14 saam, muy limu wahaabu. Daal di koy saraxe. Boo ko saraxee ba noppi, nga doog a ñëw raxasu ba set, raxasu ba set. Xam nga tegoon nga ndox mi, nga doog a ñëwaat toogaat ci sa sijaada gi, daldi àggale Yaasin ba, ba Yaasin jeex tàkk, ba Yaasin jeex tàkk, ba Yaasin jeex tàkk. Soo amee ñaanu Yaasin, nga ñaane ko ko. Soo amul ñaanu Yaasin, nga ñaane ko ñaanu salaati faatiha. Su noppee nag, nga am 3 fan, 3 fan yoo xam ne bis bu Yàlla sàkk nga jël limu turam ak turu ndeyam ak turu waajuram bu góor. Ñetti tur yi ngay jël, déglul, turam, turu ndeyam ak turu waajuram, nga jël ñetti tur yépp, lim ko, lum la jox, lum la jox, nga yokk ko ci 5000, 5000, nga plus ci 5000, 5000 nga ciy plus 5000. Lu mu la jox muy 6000 wala 7000 wala lu mu la jox rek, boo ko ci yokkee, nga di ko sikkar yaa xayu yaa xayoomu, yaa xayu yaa xayoomu, 3 fan. Mbokk mi, loolu du yëfi xale de, wallahi. 3 fan rek nga bàyyi ko. Bu dee lu noonu lijjanti ji, bu keroogee ba xam ne Alxuraan a man lépp. Bu fekkee dafa newoon ci xat-xat xayrun, bu fekkoon dafa nekkoon ci wopp joo xam ne dañ ne day faatu, mënul wér sax, bu keroogee ci kàttanu sunu Borom mu jóg doxi soxlaam, insha Allahu rabbi. Te mbokk mi, lii boo ko xasee def sa àdduna, jëratul ngay def leneen. Kon nag maa ngi leen di wax ne ismu baa ngoogu, ñu ko bëgg a liggéey, nañu ko liggéey, Yàlla def ci barke.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Beneen yoon dana leen indil émission boo xam ne dinañu ci beneen anam waxtaan ak yéen ci leneen, insha allahu rabbi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.